Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Macha Allah, mbokki soxna yi, ñi ngi leeni nuyu, di sant bu baax, di ñaan Yàlla mu dollil ñu xéewal yoom yu bari yi nga xam ne saa su nekk mi ngi ñu koy jox. Waaye ñu wëlbatiku di ko sant moom borom bi subhanahu wa taala ci ak mbaaxam, akuk yaatuleem, akuk joxeem, akuk tabeem. Lu tax mooy mbaa yëg ngeen ne xëy rek mën a tudd baatub laa ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, loolu xéewal gu rëy la. Am na tey ji làmmiñ yoo xam ne mënuñu ko tudd mu set wecc mukk. Am na ñoo xam ne sax mënuñu ko far tudd, te ñëpp ay jaam la, jaam Yàlla la. Xéewal la rek nga am ne man mii ab jullit la te maa ngi def yëfi jullit, loola rek ak cant la. Waxuma nag nga dem bay génn ci bornu nekk jullit, kooku moom Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci suñu njaboot. Waaye lépp farlu rek a koy joxe. Farloog bàyyi xel li ñuy def rek. Nañ leen wërbatiku waat ci doom yi ñuy waddal ci kaw suuf, te responsabilité bi yépp suñ borom dénk ñu ko. Nañ leen ci wëlbatiku waat bu baax a baax a baax a baax. Gis ngeen feeg yar bi baaxul, li nekk ci société bi du régler. Il faut jigéen ñépp wëlbatikuwaat, duggaat ci biir kër gi ñu ko defare, toogaat ci keppaar yi ñu ko waroon a defare, réglé ko fa. Loolaay tax mu réglé, waaye leneen du ko réglé. Wax ji day bari rek, waaye du ñàkk rëq-rëq yi ñuy gis yoo xam dañuy dem ba dal ca nag doog a rëccu, fekk paase na. Loo moomul bu ko laal, loo bokkul bu ko nuru nurulu mukk. Del fésal li nga doon, fésalal na man jullit bu jigéen laa, ku la ne jàkk xam ne jullit bu jigéen nga ci lépp. Kon bu ñu yaroo rek, ñun yarkat yi, njaboot gi dañuy yaru. Waaye bu ñu dëngee rek, ñun ñi nga xam ne ñooy yar, njaboot gi dañuy dëng. Ku nekk fala sa yaay sampe, ba fam la amee, nampal la lépp, nampalu la ci sa merum baay, daan dab bànnee xam te xam li mu bëgg, muy metti muy muñ, yërmande jay wàcc, mu yëg na kat man li ma Yàlla may am na ñum ko xañ, kon naa sant Yàlla. Mbokk yi, am na lu doyee sant suñ borom subhanahu wa taala, muy ku amug wér rek santal. Ku am wér goo mën a jóge di dox yi di ñëw di lijjanti, sam xel di nàcc dara, santal Yàlla ci jamono yi ñu toll. Kon nañ leen yaru rek, ñun yarkat yi mag yi, jëlaat suñu keppaar yi ñu bàyyi, kenn toogu ca ba keppaar ga ñëw ba delluwaat, te lépp ñi ngi daw, li ñuy daw fi lañ koy bax, lu dul li ñuy jëf moo ñu topp. Yàlla ñu Yàlla jàppale ba suñu dawee jëfee ko ci lu neex Yàlla. Waaye daw daw bàyyi rek, àdduna dana ànd ak yow di daw ba yàgg mu féete la ginnaaw, nga taxaw di ko woo, mu ne la man àdduna damay delluwaat ca ña nga xam ne ña ngay dund, yow foofu yi nga taxaw dem nga. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Fii dara jëru fee xëccoo, fii dara jëru fee xëccoo, xanaa jëf ju baax ak jëflante gu baax ak rafetal ci sa mbokk jullit mi nga nekkal ci biir kër gi, te bu ko lor. Bu leen lorante mukk, bu leen lorante mukk ci àdduna, ndax dara jaru ko fi. Bëggante leen te Yàlla tax, te xam ne li leen boole du borom kër bi de, Yàlla la. Kooku ko tabba sab xol jaa ngi ci njub gi. Ñuy ñaan borom bi mu saxal ñi ci njub, ndax njubam gii rey nuñ ci, may ñu mujj gu rafet ak i taxaw njaboot gu jub gu ñu bàyyi ginnaaw ba dara duñu naqari. Ndax bokk na ci kat nga bàyyi ginnaaw njaboot goo yarul, la nga bàyyi lépp leen na nga leen yare rek lañ koy dundee. Loola yépp ci yow la, nga delluwaat jàkkaarloog borom bi. Mbokki jigéen ñi, sëy bi jaamu Yàlla la rek, waaye nag du caagi na léppi doomi aadama la, déedéet. Góor gi dañ ciy jaamu Yàlla rek, waaye du léppi doom, du léppi jigéen, déedéet.
Nañ leen jaamu Yàlla ci sëriñ bi, jaamu Yàlla ci njaboot gi, jaamu Yàlla ci dëkkandoo yi, waaye jaamu Yàlla ci société bi ñuy yëngal, ndax ku ne sànni nga ca sa benn, bañ ko dajalee la doon mbooloo. Na ku ne seet nag bi nga sànni woon la ci sikk lépp nag nga toog yeddaat sa bopp, te xam ne ñun tooga ñu war yar suñu njaboot. Bu ñu toogul it ñu am heure yoo xam ne dañ leen di dij di waxtaan ak ñoom, di jéem a sekki li nekk ci ñoom, di toppatoo suñu njaboot gi, di leen yër te di leen saytu, te moytu portable yi. Yal nañ ci Yàlla musal. Mën ngaa jëndal ku mesure portable da, waaye nee ko portable bii day dana yàq dina defar, waaye na nga ñaan Yàlla mu muccal la ci ba nga defaroo ci. Yenn saa yi nga woo ko ngeen waxtaan, de leen woo njaboot gi waxtaan ak ñoom ba seeni xel dellu si, nga bàyyi mu dem. Loolee xale bi lu muy mën a def day dem ba tollu ca, waaye du ko laal. La xale ba waxoon, ànd ak farwa dem ne man dey yow dooma laal, ndax man daal sama yaay bi may ñëw dane ma li ma moom ci yow de bu ko joxe, yow nag li nga moom mën nga koo joxe. Man nag li toj sama bopp mooy man li ma moom laa xamul ba man koo joxe, ba bàyyi fi li sama yaay moom, ndax war naa koo rus, waaye mën naa boole lépp te ñibbi. Noona la perte rendez-vous ba. Ba mu ñëwee na ko waaw yow teel ngaa ñëw di, mu ne ko damaa xamul loo moom ci man, ndax loo moom ci yow man rek bëgguma koo laal, ndax def nga ci man loo xam ne di laal loo moom du ngor. Lii dee ma tax a wàññeeku, ginnaaw xàmmeewuma loo moom ak lu ma moom, naa ñëw toog te bàyyi lépp. Kon mag ñi daanan léeb loo xam ne dañ koo bàyyi. Waxtaani biti yeeg lalug basangeeg dajaloo gi lañ baax, ndax booba ci la nit ñi daa xamantee. Jeeg bi mere moroomam di leen waxante foofee jolle mbeerantey wax ba far ñu juboo. Meer bi yëgul woon lu xew ci kër gi dina fa xool ba xam ne ñaar ñiy juboowuñ. Kilifa ga dina yëg ne ñaar ñii de juboowuñ, ndax bi ñuy wax kenn dugg ci sa waxi moroom. Moo tax li xew léegi bon. Néeg yi rekk lañuy dugg, dinañ xuloo at ñu dëkk ci kër gi duñ ko xam. Te foofa lañ daal lijjantee mbir yi. Bu ëtt yi masaana set wecc, bu timis jotee ku ne lal paaye ñu lalal leen seeni pliant, ku ne xëcc sa njegenaay toog fa ba minuit waxtaan wi di dem. Ku am sa meew sax teg ko fa, loolu amatul. Kon nañ leen bàyyi xel li indi yar bi fii, ñu wëlbatikuwaat duggaat ci biir kër yi, xëccaat suñu njaboot, vérifier leen li ñu bàyyi mu dem dafa bari. Ñu xool ne nag njaboot gu jub moo gën alal, njaboot gu nekk ci njub moo gën alal ju ni yoon. Lu tax mooy alal moom loo ci man di amit day seey te fi nga koy bax, waaye njaboot gi danga cee tabax bàyyi fi muy tabaxaat. Yow la nga tabax mën naa bañ a dagg, te bu dee lu yiw yow loo noppi nga saa su nekk yiw waa ngay wàcc, bu dee safaan ba saa su nekk ma ngay wàcc. Kon yal nañ ci Yàlla musal. Nañ leen yaraat suñu njaboot gi, xàmmeel leen seen diine mooy lan, lan la diine ji tere, lan la bëgg. Waaye toppa topp ba far fàtte yow foo bokkoon, ba bokk foo bokkul, foo jaar def loo def loo warta def. Yar bi la de, yar bee des. Yarkat yi ci boppam ñoo wàcc kër yi mu vide, moo tax mbir mi mel nii de. Na ku dañoo di doomam, ñépp a ci am nag. Moom kay bu kenn man la, ñépp a ci am, ndax leen xëcc mi ngi ci biti, ñi ngi koy gis te ñi ngi koy topp, te gone moom lu mu topp ñaari yoon mokkal ko. Kon ñun ñii ñooy wëlbatiku yaraat, di bàyyiloo xel jeeg ju ndaw ji yor ay taaw. Yéen jug leen ci seeni doom, boo leen xoolee société bi fi mu toll, seen doom doo leen ko nangoo bàyyi mu dem fenn, école ba kër gi. École ba sax danga koy saytu, doo ko caa dugal. Bu yar bi demee rek, bu yar bi baaxee, lii lépp baax. Kon nag ay kàddu la woon yoo xam ne den ko ci sànni incha allah. Ñu ñëw nag ci jigéen ji nga xam ne nu mu def ak sedd bi ci heure bii. Macha allah, ñaari jigéen a ngi nii ci kër, waaye kenn ki dafa jàpp néegu sëy def ko mu ñàkk solo lool. Boroom kër bi tamit nanguloon ko bu njëkk lool, ndeysaan, lu mënul rek du ci am problème daal. Mooy genre yi góor yi lewet yooyu nga xam ne jigéen ñi dañ leen war a bàyyi xel. Moom soo waxee mën na laa bale lalal lalal bi, Yàlla bu mu la taalal cuuraay nag nga ne gongu te naan sama jëkkër ji dama bëgg, nii la ma war a dimbalee. Naam, loolu am na ci sunna, góor ñu oyof ñooñu, waaye moytul yow jigéen ji muy siqalanteer, ndax kat nag am na ci foo xam ne nag yaa war a jóg.
Waaye nag sedd bi jóg, mu sedd lool, kële moo ay néeg bi sedd guy ba ci lal bi, drop bi tëdd dafa sedd. Nee na mu tëdd tëdd mënta tëdd moom góor gi ne ko diw bam naa, mu ne ko del def na sa moroom yi, boo lëgee del fexe ba sa néeg bi nugg, ba lal bi nugg, waaye man maa ngi jóge ca àll ba di wuti ngir indi ci kër gi te mënumaa fexe ba nelaw, te yow nelaw nga bu yàgg. Kon yëgal na yow mi yaa ngi nelaw ci loo xamul lu mu doon, ndax sa borom kër bii nelawul, ndax dorob bu sedd, te man dama koy bañ. Mu daal ne ñokket ne ko ah, man daal li ma ci tontu mooy awma lu ma ko jënde te duma ko def. Ñaareel bi mooy man sedd bu fi nekk bañ koy wax laa xamul man, ba tee nelaw nit amul fii. Mu ne pat moom góor gi ne ko ah, ginnaaw loolu rek nga ci mën a teg, des na ko rootee ji feneen te kenn du ci sonn, waaye mi ngi ñu bind bàyyi fi, ndax tontu moom du effacé wu. Tontu borom dina faatu ba am 30 at te du effacé wu. Waaye na nga bàyyi xel sama guddi gii, ne guddi dina ñëw da nga toog ba bët set te la la ka teg boo science na leer na lii ca la bokk guddi gi. Ndigalu borom kër day jëfe rek, boo ko xoolee ba mu neex suñ borom jëfe. Tey jii de boo doon jeneen jigéen doo xëccaan njege naa yi ne wëlbet ci lal bi ni wan ma ginnaaw di ma wan ne man yooyu nga nekk nekkuma ci, mu metti lool. Ndax su ma sañoon nag sama kaddu gi des na ko jëf, ndax manqué wu ma dara nag ci biir kër gi ba nga yebee ba nii. Mu ne ko yebbu ma la, dama laa wax li fi am. Yéen da ngeen di jékki-jékki rek di dégg dara fi ne say xarita la nettali ba sa bopp bi fees, sedd bi sedd bi. Man kenn duma rey, li ma mën def naa ko. Kañ nga daa laaj yu mel nii bay xàmmee drop bu sedd ak néeg bu guus? Foofu mbokk yi liñ ci jublu mooy jigéen na moytu wax ju gàtt ju ñaw juy dammuy siddiit. Gis nga li ma leen bëgg a xamal mooy ku nekk say siddiit yi jóg ci sëriñ bi, ku bokk kenn ku ne bokkale woo kook sa moroom noo koy yëkkatee. Ku jël ay yosom na fexe ba faat ko, kaddu yi bokk na ci li koy faat ba duutu jóg. Tey bari na góor ñoo xam ne ñu ngi ci biir néeg yi ami soxna di leen jox ay duñ leen mënal dara. Saa bu soxna soosee ay kaddu yooyu mooy ñëwaat ci biir siddiit yi ba dara du jóg, te loola ay kaddoo ko def. Tey jii bari na ci jigéen ñi ñoo xam ne ñu ngi ci biir néeg yi di sëy, saa bu leen seen jëkkër jubee wallaay ban jotee sax xol baa ngay metti, ndax kaddu gum ko wax mbaa jëf jum jëf ci kawam duutu ca bëgg dara, dundu ga sax du ko bëgg. Kon kenn ku nekk ci ñaari way dencante yi war nañoo bàyyi xel kaddu wax, ndax wax dafa bokk ci point yi nga xam ne mooy dundal mbëggeel. Wax dafa bokk ci point yi dundal mbëggeel, waaye dafa bokk ci point yi nga xam ne mooy rey mbëggeel. Tey jii sedd bi am na ci jéeg jum neex de, ñi set wecc déranger seeni lal ba mu réglé, ruqoo ruq ñu dugg fa, minaas ba mu set wecc, mujjee eau de javel ba boyal ànd ba ndànk, muy commencé ca buntu salle de bain ba gawe gu baax di ca ngilli, néeg ba di nugg te sëñ bi ñëwagul, waaye benn saxaar doo ko gis. Am na jéeg joo xam ne taal cuuraay sax da leen a të, waxuma la lalub lal. Lalub lal am na jéeg ju ko mënul mbokk yi ci te defe nañ naka saabuñ lalee ñoo daan, waaye lal ci boppam mën nga koo lal sax muy xajam te doo ko yëg, mën nga koo lal dorob ba di ami la mbaq te doo ko yëg. Nit ki day seetlu boppam, li ngay liggéey sellal ko suñ borom fay la, waaye bu ko funguj fu nga jeex mbaa nga gàttal la koy wax, ëllëg a ngi ñëw. Waaye sëriñ boobee de ba mu toogee ba yàgg ab xaritam la ko nettali, ndax am na ci góor ñoo xam dañoo yiw. Mu ne ko loolu day jërul nga koy wax dara, waaye jërul naqarlu ba tax tey ji liggéeyoo, doxal ci kanam rek, Boo amee loo dajale, yor naa fi xale boo xam ne 200 000 boo ko joxee lépp ca la bokk, ndax yaayam daa doylu te doomi sëykat la, te li ma leer mooy li nga bëgg mën na ko. Mu ne ko ay diw mbaa dina ma bëgg? Mu ne ko kooku yaayam dawul ci alal, moom ci li muy daw mooy ndigalu borom bi, lum ca man ma ngi ko cay def, waaye ndigalu borom këram noonu la ca mel, kenn mësu ko dégg. Borom kër bi toog na ba tàyyi ne saa bu génnee buntu kër bi dama koy sentir ba ba muy ñëw. Saa bu ma tàggoo bu déparé maa ngi koy woo, bu jàddee woo naa ko, bu jubee dëkk ba maa ngi koy woo. Lu tax? Mooy damaa xam ne am na lu dem ci man mu metti lool ba ba muy ñëw maa nga ca. Jigéen ni lay bàyyee xel ci xolub borom këram. Boo déggee ñu naan nu may def ba sama borom kër di ma xalaat, yaa ko fay samp. Saa bu xalaatee wax ne yaa ko fi dàqale, bu xalaatee tëdd na yow rekk la mën a tëddal, buy lekk na sa lekk rekk la mën a lekk, bu bëggee àndal nit day xool ne moom laa bëgg a àndal. Ndax lan? Daa am lu ne ca biir. Loolee nag la jigéen di bàyyi xel. Bàyyil xel sa bopp yow sama mbokk jigéen bi fowee sa néeg boobu, bis dina ñëw da nga jooy. Bàyyil xel yow sama mbokk jigéen, yow mi bàyyi, yow mi foyee sa kaddu yooyu ci sa borom kër, bis dina ñëw da nga jooy. Bàyyil xel góor gi nga xamante ne dafa ñëw toog ci sa wet, ndeysaan, lam man bariwul, sedd lool, jóge ci biti, nga yor sa mer ak sa fa nga joo xam ne ci kaw lal bi sa bopp nga koy def, defoo ko ko, mu yaru lool daal di boqatu ci biir njegenaay yi. Bari na de, waaye cey bu yeewoo yaa ngi nelawal loo xam ne bu yeewoo yow li des ci sa àdduna dara duutu ca baax. De leen boyal andi di nuggal néegi seen jëkkër yi, na leen di jaral lu ne. Góor foo yem ci moom fa lay yem, loo ko jaral mu jaral nga jaral ko lu ko raw. Dee leen def dépôt yi. Jigéen ju ne am na wéef ci bopp borom këram. Wéefal kàddu yu neex, wéefal ay goo xam ne yàkkamtiwul mu fégal, wéefal jàmm. Saa boo xëyee dee ko ko may, bu la séenee nay seen say bëñ. Macha Allah, tabaarakallah, defarul ba bu la xoolee ba tam fees. Bu duggee ci néeg bi nugg bi, ay waay nugg bi heure bi ji góor ñi dañuy dem doxa doxa dox dox ba ñëw sedd guy, waaye bu ne yiwu ci seen néegu soxna dañ naan alhamdulillahi rabbil alamin, ndeke jigéen ji ma taseel sànq mu tontu ma, ndeke am naa ku may xaar, te lépp a ngi may xaar rek la may wax, naa koy muñe loola. Mbir maa ngoog de, daa sedd de. Jigéen ju tayyel bokku ci, kuy fàtte këriñ bokku ci, ku dul xalaat bokku ci, ku setul bokku ci, ku amul cuuraay yoo xamante ne ndàbb da cay am. Ah, ndàbb loolu suñu yaay yi ci biir xam nañ ko. Cuuraay lu am ndàbb boo ko dee taal day mel ne lu tàng, day tàngalub néeg di ko nuggal ndàbb. Waaye boo ca sottee royaay bukki, loola tamit day tàngal cuuraay lu ma am, day tàngalub néeg, da koy nuggal. Teela boyal nag ba doom ba rës, nelaw teg ca nga ne ca tegg sas ndànk. Waay waay garmi nga yow soxna si, yow boo ci boolee wax ju neex, xet gu neex, yaram bu rafet, reer bu neex, mu reer ba suur sa waay, nga naxanteeg moom, tàngal ndox mi ba mu sangu ba set, coono ba wàcc, nga jox ko mu lekk ba suur, tëral ko fu nooy, wax ak moom wax ju nooy, fu mu laal mu nooy, bu nelawee bu yewwoo da lay respecté. Mbëggeel ga yokk, garab ga di sax, meññi xob ya, keppaar ga, njaboot ga toog cay waxtaan te naan cey sama yaay ak sama papa, yal naa dund ba fajal leen seeni aajo, aw leen ci lépp. Mbokk yi, sëy baa ngoog lu ko da. Waaye ba góor ga jógee nag ba takk soxna sa nag, kuñ préparé. Oh, loolaay wax ji de, cey ku ciy tayyeel tayyeel lu na néeg bi nugg daa sedd de, te fii la ñuy rawantee de. Waaye dem dugg ci néeg boo xamante ne bi seenoo fab ànd cuuraay la sax moom gisoo dara, du doom du lenn. Nit ki day préparé boppam, sàcc boppam. Soo amee dara bul sëf lépp ci ay yére, waaye fàttalikul néeg bi daa sedd de. Drop bu sedd guy, matelas bu sedd guy, kooku mën naa ñàkk ci jeeg pur. Jeeg bi jonge ci borom këram day seet la mu bëgg mu sax ca. Jeeg day pare bu yàgg taxaw, Yor tàngalukaayam ndox bi kay branche la. Am kàddoom yi neex ba sang bébé bi ci biir néeg bi, laxas ko ci sarbet bi, diw ko ba muy yegg, frotté ko. Ay waay, nañuy massage, daa sedd, daa sedd de. Ku bëgg a wallu nag li ci biir sedd bi, danga yor say bagage te yëppay nugg nag. Sedd bi kenn du wut lu sedd, loolu tàngaay lañu koy wax. Am na xeeti parfum yu nugg, am na xeeti cuuraay yu nugg. Kon mbokk yi, xet gi, sedd bi balaa xet.
Macha Allah, sedd bi ak xet gi ak li koy nuggal. Sedd moom lu tàng la ñuy wër, waaye bu dee tàngaay lu sedd la ñuy wër. Kon gis ngeen ni ñu weccax ndi konte. Waaye nag fa soxna sa dundee lu metti mooy fa góor ga xamee ne nag ndekete yoo te jigéen nii lay mel. Bala ñëw fekk na macha Allah néeg baa ngi nugga nugg, drop bi neex, mbàjj mi sax da koy suur. Waaye nee na su ma ñëwee dina naxanteeg man ba dugal ma ci douche bi, ndox mi nugg lool, genn wàll gépp moo koy bomb. Génnee ma, defal ma frotté yu baax ci sama yaram. Ah mbokk yi, na ngeen déglu bu baax li may wax. Ki ma fekk mu pare ba di ma xaar, ma dugg ci néeg bi toog mu nugg, muy wax ak man lu neex lu ma mën a dégg, ndax suñ ñaari jëmm yi ci lay wax ak man. Tariwul, boolewul, amul benn mbir bu may indil. Lim may wax maa ngi koy gis, te lu ma bég la, lu ma soxla la, loo xam ne kat moo fi war a am ci diggante boobu ñu nekk. Léegi nag jigéen ji deful lii nag mbokk yi, nga ne nag danga ko defal lu ne. Jigéen ji mënul lii, jigéen ji nga xam ne wax rek la fare, te wax ja ju neex, gàtt, tàng jër, damm siddit ba góor gi lemu. Nga ne kii nag moom di leen farag moom, nga ne kii nag dafa jeng, kii dañ koo liggéey. Bàyyi leen loolu. Liggéey bi moom dëgg la, ndax ku ñaq jariñu. Ñaari façon liggéey moo am: ki njabar ak ki ñaqal boroom këram. Kooku da ko liggéey, ndax nag lu mu am ma ngay calculer lu mu ca defal boroom këram, lu mu am ma ngay calculer ak ayam nu mu neexe. Waaye mbokk yi, góor bu amee foo xam ne bànneexu bakkanam la fay dab, duutoo dégg foofu moom du ci dugal kenn, te lu ma am fa la koy def. Ndax nag boo yoree say sedd guy ànd ak sedd bi nag, kenn du mën a wax ak yow nag. Bëgg nag lu ne ñu defal la ko. Gis nga fi nga goor ci lal bi, mu ñëwaat fekkaat la fi, kooku mënoo fee liggéey ci guddi gi luy yëngal xolam. Nit ki day préparé wu, bàyyi xel sedd bi, bàyyi xel sëriñ yi, bàyyi xel coono yi ñuy daj, di masawu coono muy oyof, muy xam ne su la soree lee tax mu bëgg laa jege. Waaye soxna soosu nag mujj na di dund lu metti ndeysaan, ndax su sëriñ bi ayee ci biir day woo diw bam ne mënu ko aal ma sa ànd boobu, dugal ko fii ba ma nelaw nga dinaa ko génne. Soxna sa du ca mën dara, te diw moom mi kat tàkkusaan lay boyal lay àndam ba mu nooy, mu ruut ci ñaar yoo xam ne boyul, mu jël xal ya teg ca yooyee nag, teg ko ci bitti ba yooye xonq coy, mu daal di jël doom bi sëf ci kawam. Xoolal ki commencé, doom bi commencé tàkkusaan ba gee rës na, loo ca def doo ca gis saxaar. Kooku loolu lay liggéey. Waaye kaddu yi muy tàbbal sëñ bi buy ñëw, nee na yooyoo koy jaxase ba bu ñëwee du am arrêt. Yenn saay sadaka daa wax reer bi après, wax dama sedd. Kon nag nañ leen dellusiwaat, yëg ne luy tàngal góor ñi daal na ko jigéen ñu baax ñépp wuti ak ñi jonge. Waaye nag toogu ci lal de di fettasu, di jokkoo, di vocal, di amuy àndandoo, dem marché, ku jóg nga gunge ko te aaye sa borom kër, boo ñëwee dara du ca baax, yow doo yëg sedd bi. Yow góor ñi nañuy nangu nag, góor ñi dee leen nangu li ci néeg bi, ndax yenn saa dañ leen di jox ngeen di rasu de ak di bàyyeeku, maa ngeen di gàttal wax yi te fekk na la ngeen di bañ loolaa leen di rey. Bàyyi leen seen diisaay gi di wuy si ci li ñuy wax. Bu ñu exposé waxaal leen, jënd teg ci, boole ca di ñu neexal, loolooy tax nga xam li ci biir néeg bi. Ma naka nañ lay recevoir riir wuti la, nga ne sëm sa benn yaram dawul,
Sa dara yëngatuwul, say loxo yëkkatikuwul, say bët xoolul, macha Allah, amul dara luy manifesté wu. Loolu boo ko tegee ci yaramu jigéen dara du marche. Ndax nag jigéen tàngaayu borom kër bu ko jigéen laalee day am loo xamante ne bii day sori, waaye kookaat nag day branche cër yi di mën a yëkkatiku di teguwaat fi mu nekkoon. Waaye jigéen ñaa ngi sonn lool ci biir néeg bi, defar ko ba mel ni ñu koy waxe, waaye nga daal di ñëw nag nekk koo xamante ne bi yow dangaa ñëw rek caractère, kooku jigéen ji day jaaxle. Jigéen moom xamul loolu, détail la xam, nga koy limal. Macha Allah, tey li nga def nii, waaye yow yaa sañse lii, waaye yow sa sër bi moom macha Allah di waa drop bi nag, waa néeg bi xet gu fi xeeñ, man daal sama jabar xam naa ne daal moom du kenn, yow doo kenn, man rek la am. Yooyu mooy neexal mbir yi. Waaye ñuy wax nga ne sa mu, waaye booy def nga def, waaye yow bu fekkee daa am loo bëgg a def wala loo bëgg a wax nga exposé ko, lan la man sama wax lu mu ci doon. Boobu soo ko waxee day am yu muy dam moom it si diiti jigéen ñi. Am na ñoo xam ne seen benn marché tul ci seen jëkkër, lépp coupé na. Yal nañu Yàlla musal ci jigéen ji coupé ci borom këram, waaye yal nañu Yàlla musal ci borom kër bu coupé ci soxnaam. Te ñuy maslaa tey dégloonte, dee leen déglu jigéen ñi, waaye bu ñuy wax ak yéen, yéen góor ñi, bu leen fi nekk di rasu, déglu leen jigéen ñi. Jigéen buy wax danga koy déglu, détail ba lu muy gudd gudd rek déglu ko, waaye soo paree lu neex la la cay tegal loo yaakaarul woon. Waaye boo dammee la muy wax, la muy jëf lay damm. Góor ñi seen rëyaay rëy yi ci biir néeg yi ngeen war a génn. Am na ci yu ñuy wax yoo xam ne rëy dong koy def. Góor gu gàtti wax loolu neexul, mbir mi communication lay laaj. Góor gi nga xamante ne day ñëw ne sëm mu fees lal bi, ndax lal bi moom am na lu ko fees, njege naa yeeg yi ci topp yépp boo ci feesee boole ci borom du xam fu muy jaar. De leen wàccuwaay. Yenn yi nag du dara, kenn ku nekk ci góor ñi ku ci gën a rëy moo la gën a bëgg sa jabar la muy def, waaye rëy naa wax, rëy naa remercier, rëy naa fayu ca lañ koy woo. Bu ko defee doo gis li ci biir néeg bi, tuuti ngay seen. Yow bu ñuy nettali da ngay mel na koy seetaan. Loolu góor gu rëy moo koy def. Jigéen ñi sonn nañ, bëgg nañ lu baax, waaye ku ñuy foroote nga yar benn place na kekk saw yaram téye ko, kooko neexul. Kuñ ciy massage nga ne patt benn place ñuy def rekk di jëf, nga defe ne yaa moom, lu ñu yëkkati ñoo ko yëkkati, luñ tëral ñoo ko tëral. Déedéet, nit day yëngu, delloo yëngu bi soxna si ba mu xam ne lim lay defal yaa ngi koy yëg, waaye na sëmm rekk dara yënguwul, loolu day découragé loo jigéen. Jigéen ju découragé nag, góor gu ko am ku nekk da nga sonn ci sedd bi, daa sedd de. Jigéen a mën a boyal de, moo mën a naxanteeg yow de. Bomb muy tàng ngay ne fii di rasu. Wuyu leen jigéen ñi, sedd bi góor gu ci diis mbaa ngay gàtti wax fa lañ lay teg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Macha Allah, soppe da ngeen def yi rek ci jàmm naka guddi gi. Wax nga lu am solo de. Moom jinjeer rek li ngoom ñoom fuñ dugg rek ay bagage lañ yoo xam ne jigéen wërta toog lu yàgg te gisewoo ak ñoom. Déedéet, ñooñu bis bu ne dañoo war a ñëw. Invité yi d'honneur yi mooy jinjeer rek li ngoom, ndax ñoom seen lépp a tàng. Kon ñoom sedd bi ñooy boroom tàngaay wi. Da ngay am bis yoo xam ne rek danga da nga leen invité, waaye sedd bi moom dañoo war a ñëw. Waaw, jus jinjeer yi di dàqe, meew yi nga xam ne macha Allah dañ ciy def jinjeer, def ci fromage, meew ko mel meew moo xam ne bu ko naanee rek day yëg ne man mii tàng naa lool. Te macha Allah meew ma ànd ak jëmm joo xam day nuroog liy balancé ci biir néeg bi. Góor xamul lu dul ku ko nax, waaye ca góor ga nangu ñu nax ko. Waaye góor ñi ne sëmm ci biir néeg yi, ñooñu bokkuñu ci meew yi may wax de. Góor ñi dañoo dem ba yëg seen kàddu, ñooñu ñenn ci ñoom yëg kàddu gi ñu yëg nag mooy waral li war a balancer ci biir néeg bi. Loolu jigéen ji bu la ko dee jox danga koy nangoo ci nangoon bi neex. Góor dafa war a jonge, jigéen war a jonge, ñu koy joxante, ñooñu ñooy am résultat bu baax. Waaye man rek lañ war a defal. Yow jigéen ji ñëw na sañse macha Allah, sukk raxas tànk yi ba mu set.
Mu dem indi meewam su ndaw ci kaas su rafet, palaat ba doon kër, di wax wax ju neex juy tabb ci sab xol, waaye nga lànk rekk ne man duma yëkkati benn, man da ko war. Ñooñu nag am nañ ay différence, ñaari góor yooyu. Muy góor gi nga xam ne moom dafa takk jigéen, jël léppam ne lum def da koo war, far force la, noonu la attee. Waaw, lu mu def da koo war, waree fam la, waaye am nañu am lu leen war te defuñu ko. Waaye nag ki nga xam ne day ut bànneex, bànneex ñaara koy joxe. Il faut que góor ki bég, ku jigéen ki bég, te lam lay defal nga sentir ko, yëg ko, wuyu ko ca, yokk sax yëngu ba, bu boobaa day gën a yokk. Waaye machine boo xam dañoo bësub bouton muy kërërëri ndànk, waa ji buñ yokkee, buñ yokkul bouton ba du dem fenn. Kon sooy wax ak nit ki te du la faale, wax yee ca des doo ko génne. Booy jege nit ki te du la nangu te ma ngay puus, kooko doo leen mës a sësaloo. Booy bànneexal nit ki te indiwul bànneexam, bànneex ba du neex, ndax benn bànneex rek mooy daw. Góor ñi dafa sedd, na ngeen wàññi seen diisaay yi ci biir néeg yi, di waxtaan ak jigéen ñi. Yéen a gën a mën a waxtaan, waaye am na ñoo xam ne buñ duggee seen néegi sëy yi dañ naan kamaj, duutuñu wax, daal di jël baat bi rek ràngoo ko ci seen loos yi, ne nag tey moom may kilifa gi. Kilifa gi dëgg la, waaye néeg boobee foofa kilifa moom te ko ci bunt bi rek, soo génnee ñu joxaat la ko. Waaye duggal yow, doonal ki ñuy seet, doonal ki ñuy waxal, doonal ki ñu indi li nga xam ne moo ne ci biir néeg bi, lépp yaa ko moom. Li ne ci néeg bi moo mënta ànd ak kilifteef ci biir néeg bi, loolu mënta ne. Jéeg dëgg laa wax de, ku jàkkaarloog moom. Jéegantu nag am na, bëgg a doon jéeg am na, waaye jéeg piir ak ay matukaayam, lang xare bi rekk ne maag yow a wax dëgg, bay boo sekki kilifteef gi ba mu yegg nga teg ko ci bunt ba, soo xëyee solaat ko, ñetti morsa la rek, jëlal te dem. Waaye bàyyi leen diis gi, bàyyi leen ñàkk a déglu jigéen ñi, dee leen félicité, macha allah, dee leen yëgal jigéen ñi, macha allah, li ñuy marche ak li ñuy def. Dafa metti nga xëy bëgg a teral ñi ci kër gi, dafa metti nga xëy bëgg a setal kër gi, setal njaboot gi, kenn ku nekk nga dox ca lam bëgg, te bu góor gi ñëwee nga yóbbu ko fu la neex, te bu fa fanaanee sant la, te jënn jëm ma koy def. Kooku nag bu lekkente ne jëmm jëmiy jële bànneex ba, bànneex bu ca nekk moo ko ca sol, waaye moom danaan sëmm rek te naan far force la. Jëmmi far force nag du génnee benn njariñ. Ku ko ci am ku nekk ñi ngi lay ñaan nga wàcc, dee leen wàcc di waxtaan, di reetaan, di bége. Bége ñaare koy def. Yàlla nañu Yàlla sàmm te aar ñu. Ji góor ñu oyof ñi nag ñoom ñi ngi dund loo leen dund raw nañ leen. Góor gu oyof bu ko jigéen yoree, jigéen ji day marche dëgg, du tàyyeel mukk, te lu mu gis defe ne moo jekk ci borom këram. Góor gu oyof gi moom daa muus, ndax boo ñëwee ne ko macha allah, tàggu ko, walaay ko baax ki yaa ngi dem, waaye wéet naa sax te génn goo, mu ne la moom macha allah tabaarakallah, mbaa yëg nga ne yow xam nga dangaa wéet, man nag maa ngi nii rek, waaye du yàgg, ndax maa ko dul yàggal, man mi génn maa mënatu te yàgg, maay ñëw, li ma gis tey damay teel a wàññeeku. Mbir yaa ngi foofu de, waaye jël wax ji ne ko mëmm ci biir, attanoo koo wax, lank ngay def mel na ko soxar, wax ko wax ju neex sax danga koy soxar, ndax dangay defee ne dalay yeb. Foofu di yebeel gi nga biir néeg bi la fi ne, bis buñ ko firi woon ci bitti kenn du gis kilifa. Kon nag na ñëpp dellusiwaat ci biir néeg yi, wàcc tey kaf ak seen soxna yi, di ree, di déglu li ñuy wax, tey félicité, macha allah. Am na jigéen ñoo xam ne dañoo bëgg ku leen encouragé, am na jigéen ñoo xam ne li yee liy nelaw ci ñoom muy ak yëg nga yëg leen, waaye am na jigéen ñoo xam ne jonge lañ soxla, ñoom dañ lay dóor ngay fayu. Ay ñooñu ñoo woote xeex bi. Waaw, xeexu biir la nag, te buñ paree résultat bi ñaar ñëppay kenn ku nekk doo tal sa moroom. Kon nag mbir maa ngoog, góor ñi wàcc leen, yéen ñi diis ci biir, dee leen wax di bañ a diisal seen kaddu yi, te boo leen génnee oyofal ko. Boo leen duggee ci biir xëcc kilifteef gi ba mu fees dell ci néeg bi, néeg bi li fi ne doy na sëkk, diisaay gi doy na sëkk. Kon nag bu ñu bàyyee te oyof rek, jigéen ñi dinañ mën a liggéey liñ bëgg, waaye góor ñi bu ñu joŋee néeg yi neex de. Asalaamaaleykum. Macha allah, ñu ngi nuyu ñi ñu fekk ci bunt bi.
Waaye jigéen ñu découragé ñi lay waxal. Jigéen du découragé ci biir néegu sëyam, ndax li nga jënd ba taamu ko ci sa borom kër ki nga bëgg te Yàlla rekk a tax, yow loo ko defal danga ko war a xeeb. Góor ñoo ñi nga xam ne ñoom lay waxal ñu diis, ku ci yor jaamul ci ñoom Yàlla rekk ba yee lay nelaw ca moom. Oyofalal ko ba mu oyof, macha Allah, ba mën a nelaw. Neexul de, waaye góor ñi dinañ ñu dégg. Nañuy oyof ci biir néeg yi, nañuy yëg soxna yi, di déglu leen liñ leen di wax te ngeen di tontu. Man dama daa gis kuñ dóor moom, dóor moom fay yo rekk, waaye ne ci lal na gàng. Ah, ñoo dinañ tànk yi ñu ne déeta, waaye nga teg ko benn place. Ñu ñëw daal di tëral massage ba muy yegg cër yi, benn bu ne yaa koy yëkkati, yaay teg. Boo paree yaay naxante ba muy yéegaat ci kaw lal bi. Soo paree yaay ñëwaat, yaay cokkaas, yaay kolaas. Daa sedd de. Góor gu fii nekk di rasu fii lañ lay teg. Dafa sedd de. Leen wuyu jigéen ñi ci liñ leen woo, te lu leen ñor la nag. Képp koo xamante ne bii kat demandé nga ko te amul, néeg bi daal di tàng jër nag ba far nag paase tàngaay. Loolee nag da ngeen di wuyu la koy klaxonné. Dee leen wuyu sonnerie gi, oyof leen, jonge teg ci di wax, di ñeppi seen gémmiñ yi, di waxtaana seen jabar yi. Bu ñu waxtaanul ak yéen, ku ñuy waxal? Xanaa xamu leen li ci waxtaan. Communication dafa neex. Wax ak sa borom kër mu tontu la ci saasi, tontu bu neex na la tontu ca la nga ko wax. Xam nga ne ki la ne man mii bi nga demee ba léegi, Yàlla xam ne ne mënuma leen, dama toog rek, sama xel mépp a ngi ci yow. Ah, nga ne ko ah wallaay dafa mel ne dañoo déggante man ak yow. Ba ma jógee ci yow ba léegi maa ngi nii, est-ce que duma wàññeeku? Mais yooyu ay mbir ngeen def ba tax kenn ku nekk di klaxonné sa moroom. Waa ki dul wax nag, ki mel na muuma nag, moom mel ne koo xam ne ab statue la ci biir néeg bi nag, moom am na góor ñoo xam ne dañoo mel na ñuy seetaan télé, télé bay tàkk, mooy wax, mooy fay. Kon góor ñi dafa sedd de. Te ku ci bëgg a yëg nag nuggaayu sedd bi ne ci biir te mën koo indi créer ko, ñun jigéen ñi da nga ñuy wuyu te duñu déglu, te bu ñu la bës nga bës ba ca des. Tey làmb ci poos yi di teg ci kaw coiffeuse yi, neexe wax te bari loo leen ñuy ree. Ñun buñ leen séenee ngeen bég, bég nañ bu yàgg, yóbbu nañoo jubal. Ku ñu ci sàddi benn kàddu ñu jox la fukk, ndax bëgg guñ la bëgg. Waaye yéen nekku leen seen diisaay bii. Dee leen wax, di kaf, di ree, xaqataay 32 dents yépp génn, lal bi balancé, lépp weex tàll, yaa ko moom. Waaye boo ko deful nuñ koy présenté? Góor ñu diis ñi, wàcc leen, jigéen ñëpp a ngi soow. Macha Allah, vocal bi ma bokk indaale. Ah, macha Allah, ma lay wax ne jéegu je m'en fous, sa wax ji li ci nekk ci xéewal du ko xam. Dafa am jéeg joo xam ne ñoom defal dara seen borom kër, loolu wàcc ko la, ndax dafa am lu jiitu, mooy dañ doon ut bonheur di ko jeex. Ndekete yow sëñ bi dafa njëkk a indi nag li mu doon muy baatub kilifteef, yanu ko. Loolu da ngay diis, xajul ci néeg bi. Góor ñi, dimbali leen ñu, ndax liñ fi war a defa bari te liñ war a waxtaane daa bari, te ñaar ñooñu buñ dul gisee, li nga xam ne moom lañ samp du leer. Jéegub je m'en fous nag mooy ki nga xam ne buñ yëkkatee sarbet mu ne man de dimbali ma, koo xam ne booy wax ak moom du la sax wuyu, da koo jara. Jéegub je m'en fous mooy ki nga xam ne fu meer yi toog mu toog fa, bu ne ko léegi sa jëkkër ji ñëw, doo jóg préparé, mu ne moo kooku de jaru ko, ndax amul benn klaxonné bu muy def. Jéeg bu découragé ngoog, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye nag am na ñoo xam ne comme ni ko soxna si waxee, am na jëf yoo xam ne boo ko defee, boo dee jigéen piir jonge teg ci, da nga xam neex na sa borom kër wala neexu ko, sentiment yaa ngi jóg wala jógul. Loolu moom dangaa desee doon jigéen. Kon góor jigéen mënta gonfale ci wetam wala mu téye boppam ba bëgg jigéen mënu koo jaxase. Jigéen dëgg bu jógee rek ngir loolu, il faut nga wuyu ko ci li muy wax, ndax li muy àndal moom nga soxla.
Lu yomb la. Boo ko waxee nag dina am jigéen ju ne yomb. Man ki ma yor nga xam ne duma may sax ree ji. Ku aaye ree ji nag dangay fexe ba ñuy ree. Ku aaye ree dangay dégg ñu naan ku aaye ree ji, ree ji. Nga ne yow de man tey man maa aaye ree ji, maa aaye mbégte mi. Danga war a bégale nag, waaye bul nangu mukk daal di téye sa bopp. Mer ca lu paase woon, dee ko làmbo ses boo def mu neex ko, téel boobu bind ko, xam ne bii moom neex na ko. Yére boo sol mu neex ko, téel booba macha allah. Yow bu fekkee da nga tàngal lu tàng ñëw indil ko, xeeti tàng tàng yi ndaw yooyu yëpp seetal ban la ci gën a bëgg. Dina dem ba wax de, wallaay am na foo koy yóbbu, dina dem bay wax. Fii góor ñi fi noppi woon bari nañ te ñëpp a ngi ratatati ci biir néeg yi. Loola jigéen a koy liggéey, waaye du jéeg bu tàyyeel du ko am. Jéeg boo xam ne jëkkëram jëralu ko dara du ko am. Jéeg bu dul créer du ko am. Jéeg boo xamante ne bi foo ko fekk amul lu muy changer ci li muy dund du ko am. Jéeg bu nay du ko am. Jéeg bu xamul lu baax du ko am. Te bagage yi nekk fi la jigéen ñi rawante. Mbir mi nag dañ koy jàng, kenn du xëy rek bëgg koo man monte ko ci góor ñi, dañ naan yëng di la déglu. Góor nag moom bu yëngatuwul dara moom da du neex a ñeme sax nag ba ngay génnee ay kele yooyu teg di ko teg ci kaw lal bi. Waaye lii daal dina ci am xorom, sedd na de. Nañ leen di dukkatloo sëriñ yi. Nan la cati dorob yi ñeent la, dee leen ko juutal sa di ko xëccloo benn cat bi. Bu demee ba fee xëcc benn cat bi, nga xëcc bi ci des mu ñëwaat ni meloon. Loolu jigéen ji jonge gu bari gu bari création moo koy man. Bu ko defee day demaat ba ca côté bee, nga ne ko déedéet du fii de, fee la. Nga xëccaat mu wàccaat côté yi, daal di melaat na meloon. Mais yow sa dorob bi kenn mënu ko lal, cat yi moo jubul. Man fii yëpp wër naa ko, bu wëree quatre côté yëpp nag nga ñoddi bu jub bi. Bu ko defee da ngay gis ni muy kër këree ci première côté bi, bëgg koo defar benn yoon mu baax. Mu defar wëlbatiku ne chee dafa dëng, nga ne ko chee xoolal ni mel, mu demaat ci beneen côté bi. Loolu mooy dukkatub sëriñ bi. Loolu du ko sañ a bañ, ndax foofa moom laapee rek ka fa ne ci góor gi bëgg lu baax, aw yaramam tàng ci sedd bii du galaase, yooyu lay def. Salaamaaleykum. Macha allah, doomi jàmbur. Waa góor ñi nag dañoo bari ay façon, ku nekk ak la lay daaneel. Góor ñi dañoo bari façon, ku nekk ak la lay daaneel. Boo dee jigéen te teey lool, man sa point, gëstu sa borom kër ba am ci kele yi, xam naa du la jox lépp, waaye danga ciy am kele yooyu nag day doon kele yi dëgër ci biir, ba nga xam ne bu ciy fonctionné rek du koy yëg. Kon boo nee man de sama borom kër bi mënuma koo déplacer ci dara. Daa am góor ñoo xam ne macha allah sañse moo leen di daaneel. Am góor ñoo xam ne lekk ak kër gu set a leen di daaneel, ak njaboot gu nekk ci tranquillité, ñooñu loolu da leen di daaneel. Daa am góor ñoo xam ne wax ju neex moom kàddoo leen di daaneel, buy dox ca nopp ba lum jàppoon bàyyi na ko. Daa am góor ñoo xam ne recevoir accueil moo leen di daaneel. Daa am góor ñoo xam ne déeyantee leen neex, boo koy toqal ci seen nopp yi duñ bëgg nga bàyyi. Ku nekk fa nga koy branché, waaye loola jigéen da ko war a seet ba di ko xam, ndax saa boo branché war ngaa gis résultat bi. Loola jigéen ju pare lay doon, jigéen ju pare sedd bi, jigéen ju pare néegam, pare jëmmam ngir sëriñ bi rek. Gis ngeen sedd bi ci bitti bi, doo fi jël borom kër ne karaj muy am leen lu muy wax, déedéet, daa fekk na war a mel melu ko rek, na nga war a mel meloo ko. Sedd bi nag lim gën a bañ nag moom mooy mer. Weer wi, weeru sedd bi moom mer ci boppam la bëggul, maanaam ku mer bokkoo. Jéeg bu ci meroo sa borom kër fii ne nii, sedd baa ngi lay rey te doo ci man dara, sa moroom a nga lay raw, jël sa waaye di ko yóbbu fu sori, yow nga bàyyi ko bu ñëwee féetewoo sa néeg di nelaw, reposer yaramam ba mu neex, bu demee jël élan, ka koy conduire moom continuer, ma ngay jël ca mbëggeel ga lu bari di la raw. Ndax nag fu mbëggeel ga di dunde rek foofa la xol ba dëkk. Mer nag moom moo gaaw ci génn sa xolu boroom kër moom. Gis nga meroog sa mero, góor gu mer tamit gaaw a mer moo gaaw ci génn ci xolub soxna si.
Gis nga fi ne jigéen ñi dañoo am nuñ mel de. Góor gu fi nekk di rasu dañoo am nuñ mel, la leen war lañuy def tëdd. Waaye am na nooy mel kenn du ko wax. Kii nag dafa meroo woon ak jëkkër ji, waaye jëkkër ji daf koo bëgg, waaye xale bi dafa bari yëngu ak i kele, neexuta muñ. Moom jëkkër jee koy wax de, nee na mënuma koo muñ, maanaam doxinam bu ma rombee ma ne pare naa, bu waxee ma ne man xalangu naa, xale bi su ma jegee man yàgg naa bu yàgg, ndax ay xarakaatam ak jëmmam ji ni mu mel ak xet gi gilli ci moom ak yi sewam yi nga xamante ne daal moom jege maatee mu commencé. Yooyu dafa neex de. Fii nag ku fi meroo doo am yooyu, sedd bi la de. Ku fi meroo jubool ba sedd bi jàll boog ngeen seet noo leen def, te bu jàllee sax far mën nga koo far bàyyi, ndax mer amul sens, dalay perte loo valeur yi mbëggeel ci biir néeg bi, dalay perte loo xamante ne bi préparé woon nañ ko ci yow te kenn duutu la ko jox, même bu fekkee am nga ko sax duutu ko neex. Dalay perte loo lii di xoolu mbëggeel. Xoolu mbëggeel mooy xool rek gis ci nit ki lu ko neex. Loola day dem ba bët yi daanaka da koy tàyyi. Nit day fees bëti boroom këram, fees bakkanu boroom këram ci xet, fees kaddu boroom kër ci nopp yi. Macha Allah, yow boo ko jegee deseeloo ko dara, bàkkul rek, bul découragé, defaral ni nga mel ba mu baax, nga nuggal néeg bi ba mu sedd, xet ga moom kenn du xam ban la. Boo ci jiitalee kaddu yoo xam ne yaa ngi ko dabe ci yoon yu mu naan kof kof nga di ko ko wax, boo ñëwee day normal. Góor ñi dofuñu, daa am loo xam ne buñ ko séenee dootuñu fonctionner, muy kanam guy sëlalali, kaddu yu gàtt, sëmm joo xam ne fixé ci portable, mel na dugg siwul ci néeg bi, joxoo ko yitte. Kooku bu lijjantee boppam ba pare, boo bëggee jëlul loxo ne ko tegg, mu am ful la ne la teggil. Lu tax mooy la jiitu nga deful. Kon nañ leen xool liy fonctionner ci biir néeg bi, li ànd ak sedd bi ñu di ko def. Mbir mi moom ku ne am nga say kele de, ku ne ngi yëngal lii nag ñu fi wax, ku ne xam nga lu ko ëpp, waaye dangay xam ba pare sa xol du mën a tàlli ba nga mën koo def. Yow kooku ka xamul, ka xam tuuti te xolam mën koo def raw na la. Fii danga fiy gis ñu am matériel yu riche, drap yoo xam ne tabaarkàlla, kuris yi boo ko xoolee da ngay bég, macha Allah, parfum yi moom bu la neex jëla, waaye pour ñu yëkkati ko fonctionner yooyu bi yooyu pièce mënuñu ko. Ñoom jigéen ñi ñoom it dañoo rëy, ay jigéen ju rëy, yal nañ ci Yàlla musal. Kooko moom kër ga ca boppam mooy daal di tëju nag moom. Xam nga sëñ bi moom day diis rek ñu jéem a wàccee, waaye bu jigéen moom bu rëyee kër gaay tëju, ndax moo yor kër gi, li ñu yor ci moom lañ koy wàccee. Nangu rek nañ ko weccaxndikoo nangu. Sedd bii nag ku ci am ji jikko muy nangu rek, foo tollu yaa nga yomb lool ci sa boroom kër, dàq mer, dàq wax ju gàtt, teel a pare tey xaar, waaye boole ci lépp a ngi lay xaar. Gis ngeen jigéen amuñu lu dul néeg bi, lu baax ci société bi ci néeg bi la jóge, fi lañ ko defaree. Wax jàngoog, macha Allah, soppe loolu yi nga wax ne jigéen ji nga xam ne day wéet naag boroom këram te mënta klaxonné benn mbir ci moom ak jigéeneem daa des, ndeysaan. Yal na ko Yàlla gindi ba mu yëri ku ko sut tey waxtaan ak moom. Yal na ko Yàlla gindi ba mu mën a créer loo xamante ne moo koy indil boppam, changer ci boppam. Yal na ko Yàlla gindi ba mu neexi wax. Yal na ko Yàlla gindi ba mu mën a nekk ki nga xam ne saa bu xoolee boroom këram xam na fi muy commencé. Mbaa yëg ngeen ne lal bi mu weex tàll, néeg bi set wecc, xet gi di gunguni nugg. Góor gi ñëw nag moom jël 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 nekk à forme, ni yóot ñaari njëgënaay wéeru ci. Yow jigéen boo langee kooku te daanoo ko dese nga. Ndax ñun am na lu ñu Yàlla may ci suñuy jëmm, ñu war a am nu ñu ko defee, waaye loolu yëpp jàmm koy njëkk. Loo gis muy marché ci doomu aadama rek daa nekk ci keppaaru jàmm. Loo gis muy dem, jigéen ji daa nangu ak nangu ak am solo. Ñi nangu woon ci biir kër yi yëpp ñoo fi jur li ñuy lim ci société bi. Nangu, nangul sa boroom kër.
Waaye ki ñuy nangul it, Yàlla buñ ca fekk nag nga diis lool ba kenn attanu la, ndax koy nangul danga ko àttan. Kon bu ñu oyofee rek ñun dañ leen di àttan. Moo tax da ngay góorgóorlu nag sëy, da ngay góorgóorlu nag sëy. Du caagin da ngay ñëw rek salaamaaleykum nangam, déedéet. Dafa am yoo xam ne yow la war, yaa koy indil sa bopp, yaa koy créer sa bopp, yaa koy jëndal sa bopp. Néew ma la tey nga def ko, waaye weer wu ne dajaleel benn yoon rek lëmbe kër gi. Waaye sëy dafa metti de, ndax yaa ngay xool lii nu may def bu ma am ko, su ma ko amee nu ma koy defee. Dab ba neexu nit, loolu nekkul lu yomb. Jéeg dëgg a koy def, waaye mën ngaa def sa bànneexu boroom kër ba mu jël lépp tegal la fa. Ndax nag sëy, comme ni ko yonent bi waxe, suñu mooy suñu àjjana di suñu sawara. Kon man ki koy foye, man danga may yéem. Man kiy foye sag ay, yow danga may yéem, ndax ay googu mi ngi dem te bis bi duutu dellu si, te loo ca deful wàcc nga ko. Jigéen foofa su fa manee doo dégg góor gu ko yeb. Nit day woo, day gëm boppam, waaye gëm li muy def, waaye nag di ko ut. Waaw, ngànnaayi néegu sëy, jéeg bu ko bàyyili ko, yow pare nga ci sëy, mbaa nga tekkee dara ci biir kër gi. Déedéet. Gis ngeen góor ñi ñu leen di wekkeeg di wiis, tàngal leen jër ba duutuñu xam sax fan la ñuy toog. Buñ ko waxee dañ naan nañ toog ci mel na ñoo xam ne ñoo frankalaay ci seen xef yi. Foo leen gis jigéen ñi respecté ko, am na lum frankalaay ci seen xef yi. Boo ko defee ñu xam ne yaay kan, waaye yow fuñ la fekk sedd nga, gàtt ngay wax, amoo looy xalaat, ñemewoo res, amoo bagage yu ñu lay ragale. Xanaa xamuleen ne ku teg arme koy xeexal mu juug arme rek, kooku bu ñami xeexal buñ gisee arme ba rek commencé nañoo tiit, ndax dañuy wax ne arme bi bu jógee mooy man. Te góor yaa ko dàq, yow yaa war a indi say mbir, yooyu yëpp yow la war. Moom dóor fayu rek lañ koy laaj. Ay dañ ciy gis na góor ñoo xam ne dañoo oyof tooy, boo leen dóoree duutoo laalati. Waaye ñun jigéen ñi nag ñooñu la ñuy wër, waaye góor ñi jigéen ñi leen di démonter la ñuy wër, fenkalaay ci seen xef yi. Loolu la koy def mooy matal li nga doon. Gis ngeen néeg bi dara dàq ko, ndax bërëb bi bërëbee kilifteef gi ak wàññi kàddu yeeg yooyu yëpp ci biti la yam, waaye néeg bi ci biir keneen ngay gis. Kon keneen kookee dund ko, bul bàyyi muy dem, fexeel ba miinal ko sa bopp, xam li ne ci moom, mu xam li ne ci yow. Waaye loolu yëpp nag communication bu dëgër moo koy may couple. Nañ leen di communiquer te bàyyi nopp gi, amul njariñ.